Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Beneen point, xam naa dañu siy taxaw tuuti rek, muy événement bu mag a mag a mag bi sa doom indeeti. Sa doom moom, xam naa ne yaa koy njëkk a voter chaque jour ci meilleur promoteur, muy Baye Ndiaye, sa xarit.
Waaw, loolu moom dëgg la. Baye Ndiaye moom sama Baye Ndiaye la vraiment. Waaw.
Li mu indil Sénégalais, Ama Baldé Franc. Keroog seetaan nga ñaari face à face yëpp. Bëri na ñu naan ma Mama Selbé lu mu wax, sama Selbé lu mu gisagum ci làmb ji. Tey yegg si naa, naka nga gisee làmb jooju?
Xam nga, Baye Ndiaye moom xolom rek la ko Yàlla di fay. Baye Ndiaye ku baax la. Wax dëgg Yàlla, man de Baye Ndiaye musuma def lu ma naqari.
Ndeysaan.
Baye Ndiaye musuma wax lu ma naqari. Yàlla seede na ko, musuma ko dégg ci gémmiñam te musuma ko gis ci kanamam. Xanaa ne ko: "Baye Ndiaye, damaa bëgg dara." Mu ne ma waaw. Su ma nee Xuja Jóob, mu ne ma mooy sunu yaay. Vraiment di ko ñaanal rek. Maanaam muy réussir rek, di réussir rek. Vraiment. Réussite totale mu laa koy ñaanal. Mais ñaar ñi mu boole moom combat la moom.
Ama Baldé Franc.
Ama Baldé Franc. Ah, Franc. Ma njàkk la de, ma njàkk, xam nga ma njàkk.
Manjaak mooy lan?
Njaago.
Am na nu ko ndongo loo woyoon de, ma làmb naa duma bëre xama ma njaag.
Man duma bëreeg ma njaago, diw ga damay laal.
Waaw.
Waaw, Franc day ma njaak la. Ama it mooy doomu Falaye Baldé. Moo tax combat bi du yomb de.
Du yomb.
Du yomb de.
Nekk nga ko jàngatee ci face à face yu ñuy def, première face à face bi mayante ñu dara.
Waaw, xam nga foofu Ama moo tooñ. Parce que xam naa daa am sëriñ bu ko ne sànni ko ko rek. Moom moo njëkk a sànni booy xool. Mais lamb moo demee noonu. Kenn ku ci nekk sëriñ lum la jox rek ne la defal nangam rek, même boo ci am conséquence aussi da nga ko ciy def.
Dëgg la.
Bi mu ko sànnee nag, maanaam moom la ko Franc tuur ndox mi. Bien vrai que ne Ama Baldé c'est mon fils, léegi la rek. Mais Ama daawul bëri te gisuma. Saa yu ma gisoon day wax: "Yaay yii damay daan tey." Macha Allah, noonu la ko Yàlla di defee. Waaw, ni mu jegee Balla Gaye tamit, am na ay jamono yoo xam ne, wax dëgg Yàlla. Ama dafa naan: "Sama yaay, sa kanam gu sell gii de, bu ma ko gisee rek dinaa daan."
Ndeysaan.
Wallahi la azim, Ama ngi dund, maa ngi dund. Bu ma gisee rek danaan: "Laay yaay, damay dinaa am ndam, ginnaaw gis naa la. Dinaa am ndam."
Ndeysaan.
Xëy na peut-être parce que benn jour jot naa fa jaar, amoon na combat, ma ñëw fekk Jules Balde ci buntu bi, mu ñàngal kanam gi, nga ma Ama nekku fi. Jàmm santewul sax ak man, ne ma Ama nekku fi. Ma ne: "Ah, xaaral." Vraiment, parce que côté yooyu dama fa doon jaar lu bare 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 bare. Depuis boobu gisuma ko. Ama daan doon nañ déggante et tout. Franc moom vraiment xaw ma ko, dama ko dégg rek. Musuma nuyoog moom, musuma wax ak moom téléphone. Ah, mais di ñaan rek làmb ji que le meilleur gagne. Mais du yomb de.
Du yomb.
Ñi ay pël, Ama pël la. Pël Guinée Bissau. Waaw, moom.
Damaa dem kër ñoom Franc. Di waxtaan ak ñoom, ñu ne ma pël yi ñoo leen héberger biir Guinée Bissau. Guinée Bissau ñun ñoo ko moom, ñun njaago yi.
Waa, xam nga ñoom ñoo ko bokk. Man njaago yu ma dëkkal. Ak yeneen njaago yu ma njëkk a tuddee doom. Gis nga sama téléphone bi, am na ci écran bi xale bu góor bu si nekk. Mooy moo gaañu temps yee. Kooku moo ma njëkk a tuddee doom. John Gomis, yal na ko Yàlla xare àjjana. Fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Deewe na ndaw nag, xale bu ndaw. Dëj bu metti laa amoon.
Wallaay, yëg naa ko.
Moo ma njëkk a tuddee doom.
Ndeysaan.
Mais ñoom seen cosaan Guinée Bissau la. Njaago yi ma dendal kër nii. Barki démb dimanche bi dong la si am kenn ku doon def mariage, di ko souhaiter heureux ménage aussi. Ay waa Guinée Bissau lañ. Pël yi am na ñu nekk Guinée Bissau, njaago yi am na ñu nekk Guinée Bissau, dañ koo bokk. Kon combat bi Du yomb.
Ci cadre mystique.
Laa ilaaha illallaah, du yomb. Du yomb.
Kon ku ci parewul ci mystique mën nga am problème.
Xam nga, man su ma doon ñoom sax du ma jéem a def mystique.
Ah.
Damay dawal bëri rek, ndax ni nekkee mystique la du yomb. Ak ku mën a jàppale Ama Baldé. Ak ku mën a jàppale it Franc.
Franc.
Ndax ñii dañuy jox garab bu weex, ñii joxe garab bu ñuul, ñee joxe garab bu weex, ñee joxe garab gu ñuul. Maanaam combat bi, ku yaakaar ne day yomb, du yomb. Bu nekkee doole la rek, Ama am na doole, Franc it am na doole. Ndax boo xoolee ni ko Ama attaqué ak ni mu ko dóoree, nga xam ne combat bi du yomb. Après nag la Franc doog a fipp nag, doog a ñëw. Mais day fekk Ama ñam na ko ñam yu neex. Parce que Ama dafa am fit. Waaw, kon combat bi du yomb.
Du yomb.
Du yomb. Après nag ci la kii Franc doog a ñëw di ko puus ak yooyu, fekk moom Ama def na li mu war a def ba pare. Ah, mi ngi noonu daal. Combat la bu nekkee affaire mystique moom, 2 plus 2 lay doon. Waaw.
2 plus 2.
Waaw.
Franc am na mystique.
Ah, day am mystique. Man njàkk la, njaago la. Njaago yi ñoom xërëm rek lañ mën. Tuur rek, tuur rek, tuur rek. Bu tuur bi nangoo moom, du sonn. Waaw, te it kii pëlu Guinée Bissau la. Waaw. Te man dama ragal ñoom Ama Baldé. Dañoo am benn affaire, parce que combat Ama Baldé bi ak kan la mujjee bëreel sax? Am na ko mujjee, Gris Bordeaux la mujjee bëreel.
Waaw.
Xam nga drapeau bi ñu ngi ko jëlee ci armeel yi. Ndekete papay Ama Baldé am na mag bu njëkk a gaañu. Te kooku man xaw ma ko. Man Falaye Baldé mosuma gis ni en face. Dama gis rek ñu dugg ci armeel yi, Pokola ci la bokk. Ñu dem génne ci armeel bi la ñu génne drapeau Pikine bi. Ñoom it am na lu fa nekk de. Même Pokola mii sax am na mbóot bu nekk ci moom. Waaw, mais Franc moom. Xam nga, xoolal ñoom Liss Ndiago. Ñoom ñëpp c'est maanaam, xam nga, doon njaago wala nga doon olof du tere it. Bu Yàlla nee da ngay daanu, da ngay daanu. Bu Yàlla nee da ngay daan, da ngay daan. Mais maanaam mystique moom 1 plus 1 la rek.
Su ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar daal vraiment c'est l'égalité. Ñoom ñaar ñëpp am mystique.
Mais ci li nga xamante ne mooy làmb ji keroog, ñu bëri gis nañ ni Ama doxee nan ka nga jàpp ni lan moo waral Ama def loolu, donte ne sànni na ko kee sotti ko ndox, mais est-ce que loolu làmb ji laaj na ko lu ñu def keroog?
Ñoom ñaar seen làmb nañ ci xalaat lu ne dóorante mën na cee am, xeex dina ci am. Fi mu ne Ama ni mu def nii dafa jël bu njëkk Franc, ndax Franc xam lu woon ne Ama sax daf koy dóor si. Fekk mi ngi taxaw ak keneen di wax.
Bàyyi la taxawoon.
Waaw. Ah, Baye moo nekk.
Baye moo taxawoon ci digg bi. Baye kay ba kuy tàq kenn xamul fu mu jaar.
La dëgg.
Ma sànni ko xeer Baye.
Moom taamul ku ndeysaan.
Gars yi ñu ngi tooñ Fadam, waaye ba naan Fadam daw na, mais man Baye laa gisul fu mu jaar.
Man Fadam laa gis dawam yéen yoon li Fadam daw amul. Laay lay daa Fadam daa daw ba caméra yi topp ko.
Waaye xeexu
Mais xam nga Baye dafa wonoon ginnaaw jàkkaarloog Franc noonu. Léegi nag ci la Ama Baldé ñëw dóor Franc. Moom kay njël na Franc jël bu njëkk moom. Waaw, njëkk na kaa napp de moom, wax dëgg Yàlla, mais après nag Franc fippu na.
Léegi est-ce que loolu dina tax Franc bàyyi Ama xel wala mu sóoraale ko? Parce que ñu bëri ñii ne Ama foog mu napp ko, bu ko nappul waaxu ko du ko mën a daan. Est-ce que jàpp nga ne lii Franc mën na ko ci ragal?
Mais loolu mënoon na ko denc rek ba combat bi. Su ma doon conseiller Ama, dama koy wax ne maanaam bu mu njëkk a dóor, parce que Franc mën na xam fi Ama jëm mu kar ko fa. Su ma doon moom dama koy denc ba combat bi. Su nekkoon maay conseiller Ama, dama koy wax ne loolu li mu def ni, geste bi mu def ni ërtal ko. Maanaam dafa waroon a bàyyi ba jouru combat bi rek mu ërtal ko, kon dina tiit. Voilà, nit ki doo kii loo xalaat rek nga def ko. Mënoon na bàyyi noonu mu sedd rek, bu ko sànnee mu xëpp ko ndox rek. Mu def ko nii daal di dem. Ginnaaw wàññeeku na ërtal ko. Maanaam léegi Franc xam na ban côté la war a jaar Ama Baldé.
Kenn du dem xamul lan di wane see arme.
Non, dafa wane armam, waaw.
Dafa wane ay arme.
Dama pas personnel, su ma xalaat bopp Parce que man dama xam làmb, dama mën làmb.
Sa gis-gis la, dëgg la.
Waaw, dama mën làmb. Bu su fekkuloon lu ma siiw, maanaam du ma wax sax prédire nii wax, damay bàyyi ba jouru làmb ji ñu jox ma micro, ma ne leen diw mooy daan. Waaw, jooni jooni bi.
Communication bi. Confiance bi Ama àndal, gëm-gëm bi mu àndal, dem ba Franc ni ko ci 30 secondes laa lay daan, mu taxaw waat waat ba waat na ba waat ci bàmmeelu baayam na bu daanul Franc ci 30 secondes lañ ko jox lépp lu.
Waaw, xam nga, xam na ne baayam ñoom am nañ ci Falaye Balde dara, parce que nee naa la kombaam ak Gris Bordeaux, man mii maa feeñal. Ne leen nañu dem ci bàmmeelu Falaye Balde, nañ ko wàccel ay kaamil, parce que drapeau bi foofu lañ ko jëlee ji. Ndekete Falaye Balde am na magam bu ko njëkk a génn àddina, xaw ma ko woon, après lañ ma ko wax. Parce que man duma dem kër ñoom Ama Baldé, musuma dugg ci biir, mus naa taxaw ci buntu kër gi, mais musuma dugg ci biir. Mais bu ñu ko fonkee, bu ñu fonkee bàmmeel seen bàmmeel papa boobu di ko ñaanal, ah, ak Modou Lo bu fonkee bàmmeelu papaam bi di ko wàccel kaamil, ah, ñaari paa yooyu day ay borom baax lañ de, vraiment. Waaw, ay borom baax lañ de, ñu ngi leen ñu ngi veillé sur seen ci seen njaboot de, vraiment. Man moom xam nga waxuma waxi zahir.
Waaw.
Ci baatin bi rek laay gën a
ci baatin ngay wax. Mais est-ce que Ama war na communiquer noonu? Ñu bëri tamit d'accorduñ ci ni mu wax, dem ba waat ne dama lay daan.
Mais dafa gëm boppam, loolu moo tax warul waat ci noonu. Mais yow ni ngay njool nii, man ma gàtt. Su ma wóoree ne mën naa laa dóor, damay waat. Su ma amee fu ma ko teg, damay waat ne yow bés bu ma jàkkaar la yow di nga xam ne lépp dëgg la.
Mais dañu gis ay combat yu mu ko def ñàkk.
Ah, xam nga
Contre Gouye Gui dañuy seetlu loolu, parce que ñun duñu xool tey, mais dañuy seetlu.
xam nga Xam nga mbër yi fii waat bisub làmb ja nii laa lay def, te moom du ko def. Xoolal Talfa. Mu waxoon.
Moom Talfa.
Ah, mais amul. Parce que xale bi fi mu ko jaar sax moom xamu ko, dafa tiit ba xamul sax action yi nan la demee, xalaatul woon ne noonu lay demee. Noonu laa ko bëggee, comme ni Paco laa def. Moom laa bëgg Ama di def lu mu war a def, bu mu taxaw di ko wax, naxaar ba bis ba rek mu wone lu neex. Fi mu ne nii pour wàllu dóor moom, Franc moom pare na ko moom. Ah waaw, dina entraîné dóor.
Ama avantage am ci làmb ji lan la?
Dal rek.
Tey boo ko indi woon wala nga koy conseillé, lan nga koy conseillé ci bëri bi, donte ne di ñu wax après fan la ndam li nekk, waaye dama bëgg tey dañoo toll ci moment analyse.
Waaw, xam nga fi mu ne nii gisaguma ndam li ci benn boor. Nii Pikine, nii ci Franc. Loolu yëpp Yàlla wanaguma ko, parce que man duma wëri, damay toog xaar, bàyyi ci sama xel, sunu borom won ma ko flash, ma xam ne lii kat nii lay demee. Waaw, su ma ko xoolee aussi ci pettaaw yi, ñeenti pettaaw su ma sax su ma ko ci xoolee dama koy gis en direct, sunu borom may na ma loolu. Mais su ma doon Ama, ma tey ndànk rek. Waaw, ma tey ndànk, bañ a jël xët-xët. Parce que keroog yaa ngi gis mi ngi dem rek bëgg a fakatalu. Am na ñoo xam ne bu ñu meree seen xol day yéeg, te Ama façon boobu la. Waaw, mu def ndànk rek. Franc aussi xam ne lii benn benn bis la rek. Waaw, ku Yàlla ne da ngay am ndam rek, da ngay am ndam. Jarul yenn xërëm yu metti yi, jarul yenn liggéeyante yu metti yi, parce que làmb ji dafa bëri mystique, mystique yi dafa bëri torop torop. Mais man mystique duma ko lijjanti. Man li may lijjanti mooy lu Yàlla dogal. Ki Yàlla wax ne mooy am ndam, man ci côté boobu laay nekk.
Ndam li ci côté kan la gën a nekk?
Déet, xaw ma ko nag, pour te dire la vérité, xoolawuma ko nag. Wallahi azim, su ma ko gisoon léegi ne la wuré wa dem na këng, wax mag dem na dañ.
Maman, da ngay làqatu rek. Maman, yow boo toogee di gis li war a xew ci porte bi, nga dem ba gis ñaari mbër yi songu xaw laa di xeex, mais xam nga ndam li fu mu xaw féete?
Barke ilaahi.
Bu fa nekkul 100 %, ci kan la xaw a nekk tuuti?
Barke ilaahi naasi. Ah. Xam nga man ay dàll sax ban.
Da nga ciy gis, moo tax ma laaj la nag mer.
Ma ne dàll yi ni ma tennii rek am na fu ma gis mu jublu. Mais maanaam nañ taxaw rek. Su ma neexee sax ma wax la côté bi Ama di taxawee ak côté bi Franc di taxawee. Wallahi lazim. Mais ginnaaw yegg seegut léegi, ah, nañ bàyyi rek, nañ bàyyi rek, waaw, nañ bàyyi rek, Yàlla bu baax la daal. Waaw.
Loolu daal nga gis ci làmb ji.
Waaw, nañ bàyyi.
Mais nag di nga wax sénégalais ndam li ci kan la nekk, parce que loolu ñu bëri dañu koy xaar ci yow ci làmb.
Bés bu Yàlla defee ma gis ko, maa lay woo ne la El Hadj ñëwal, wure ba dem na këng.
Parce que man damay wax làmb, mais waxuma ko ci ngelaw quand même. Tey wax Balla Gaye ak kam bëreeloon ba tax mu nekk roi des arènes. Moo tax nit ñi daw xam ne man lii mën naa ko, am naa mayu Yàlla. Waaw, Macky Sall, Ablaye Wade day génn ci palais bi, Macky Sall ciy dugg. Ah, ñu bëri xam ne man mii kat vraiment am na lu ma Yàlla may. Moo tax tey alhamdulilah, wax naa làmb ba Yàlla may ma ci kër. Wax dëgg Yàlla, li ma añee léegi sax waxama ko may, ndax aw ma kenn ci réew mi ku may mbax may 10 dërëm wala 20 dërëm. Man taxaw ma ne nit ki sama gagne-pain la, ba lu ñor ma ne diw, ba lu ñorul ma ne diw. Man Yàlla mooy sama gagne-pain. Ci Yàlla laay roote, moo may jox, keneen joxuma ko dul Yàlla. Yaakaaruma nit kuy dox fii mu may ma 10 dërëm. Awuma ko. Yàlla daal moo may booleeg nit, damaa bëgg a seetlu, ma ne la nangam ak nangam, nga yónnee sa xaalis. Man ci loolu laay liggéey. Taxaw ma buntu kër kenn, yalwaanu ma kenn, jooyu ma ndax nit su may jooy Yàlla laay jooyal. Vraiment dóoruma it. Dóoruma tamit. Topp la rek El Hadj. El Hadj, dama laa bëgg ba nga yërëm ma. Non, man je suis direct. Nii rek, ànd ak Yàlla rek. gëm ko, wóolu ko, doyloo ko rek.
Ànd ak Yàlla.
Vraiment man ci loolu laay dox daal.
Macha Allah, ci kàddu yooyu nga xamante ne aussi wax na ko ci làmb ji, ndax saa su ne rek askan bi dañuy xaar ay kàddoom ci làmb, waaye suñu borom may ko ci ba lépp lu mu ci wax rek, buñ ci yeggee dina am ni mu ko waxee. Suñu maman Selbé Ndom la, ma koy bëggewaat bu baax a baax a baax a baax, yaay booy. Waaye pour génn ci point boobu.